Amaana ñoom ñoo jiitu woon ci concours général 2024 bi ñu daal di génn, ndax loolu du inciter ñi nga xamante ne ñoom ñooy élèves yi à ce que à chaque fois ñuy gën a joxe pour am li élèves yi am?
Non, Khalifa, président Bassirou Diomaye Faye, chaque jour mu jox waa Sénégal leçon yu bees yu ñu comprendre lu woon. Chaque jour mu gën leen a ñaax, chaque jour mu gën leen a motiver, chaque jour mu gën a dalloo seen xel ci ku bëgg a gis lu baax. Parce que vraiment jël lauréat yi, ànd ak ñoom ci sa avion, dem ak ñoom ci réew bu développé ci xam-xam ba mel ni Chine, dem ngir présenter leen njàmbaarte yi nekk suñu ay doom, fekk fa yeneen étudiants yu ay Sénégal yu takku yu nekk foofee ci Chine. C'est une bonne chose, wax dëgg Yàlla. Loolu yaa ngi puukarewoo sa ay doom à l'étranger, te loolu xëy na mu ngi soog a am ci président bu doxale doxalin bu rafet bu am solo boobu. Vraiment kenn mënta def loolu tàcc ko lu dul rafetlu ko, boole gi mu leen boole ci boppam, yóbbu gi mu leen yóbbaale Chine. Loolu dong day wane ni tukki bi mu tukki Chine, tukki liggéey la, tukki boo xam day ubbi yeneen fenêtre ci wàllu coopération, ci wàllu partenariat, ci wàllu dooleel suñu développement, mais dooleel surtout la science, muy xam-xam. Te loolu lu ama am solo la, loo xam ni vraiment mënu cee teg benn baat bu dul rafetlu ko, rafetlu xalaat bi, rafetlu idée bi. Xam naa ni comme ni ma ko gisee, yeneen Sénégalais yu bari gisee nañu ko noonu ci week-end bi, muy professeur Massamba Gueye. Nga xam ne vidéo bi dañu ko tas partout, partout.
Kàddu yi muy yëkkati, waaw.
Mu ni semaine bi képp koo xam ne saagakat nga ci réseaux sociaux yi, xam nañu la. Mais amul kenn koo xam ne xam nañu turam ci Sénégal yi nga xam ne ci wàllu xam-xam la ñu liggéey ba tax ñu naw Sénégal ci àdduna bi yëpp, ba ñu lancé premier satellite bu Sénégal. Plateau bi mu toogoon ak mon frère Nicolas, ñun ñëpp toog dañuy jaaxle, kenn mënut a joxe benn réponse Ci turi jàmbaar yooyu, gaynde yooyu nga xam ni tey ñoom la Sénégal waroon di tiitaroo, ñu def ci débat.
ci tur yooyu.
Voilà, defe naa ni joxaale na leçon même la presse sénégalaise, même les journalistes. Loolu daf leen di wan ni yéen liggéeyu leen. Yéen nekkoo leen ci dëgg. Li ngeen di def mooy promouvoir la médiocrité. Dañuy taxawal libéraux yi, dañu bëgg a retrouver wu. Libéraux yi nee nañu du ñu tas Assemblée nationale, nee nañu dañuy néewal démocratie ci institution yi ñu fiy jële. Mbaj mbaj mbaj, ci yooyu la presse bi nekk.
Politique kese.
Politique kese. Waxuñu ndaw li nga xam ni tey boo demee ci àll ba, ça fait un mois wala un mois et demi mu ngi ci ay tool, xamul dëkk nu mu mel, xamul ville ni mu mel. Nga xam ni ndaw lii mu ngi contribuer ci développement wu dëkkam. Xamul ndaw la nekk ci àll ba, jàng ba am xam-xam, dem ca tool ya di defi formation ci agriculture, dem ca tool ya di def formation ci wàllu technique de pompage, ni ñuy liggéeyee ndox, ni ñuy alimenter tool ci wàllu ndox. Il y a des jeunes yoo xamante ni ñu ngi université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Man def naa benn reportage ci tool bi, nu mu tudd, bi nekk côté Kirène.
West Farm wala du boobu?
Nu mu tuddati?
West Farm af non.
Déedéet, bokkul West Farm Africa, bokkul. Maa ngi fàttali tool bu waay xale bu jigéen bi nga xam ni moom mooy assuré ndox bi jóge ci bassin yi di roose tool bi yépp. Étudiante la université. Nga xam ne mu ngi jàng di waajal doctorat, en même temps def stage, mais di contrôler ci ay machine loo xam ne, Xalifa, dina segg ndox mi, filtrer ko, génne lépp lu ci déchet. Machine yi nga xam ne ci la ñuy sotti engrais bi pour mu mën a ànd ak ndox mi dem ci tool yi. Ñaata temps la, ñaata mètre cube d'eau dañuy am par heure, ñaata mètre cube d'eau la ñu soxla pour tool yi. Ay ndaw yu jàmbaar yoo xam ne tey médias yi dañu leen a war a wane ci njàmbaarte gi nga xam ne moom la ñuy def, au lieu ñu def noonu. Non, non, ñun daal ñu ngi Dakar, ñuy waxante lu ñaaw, ñuy xastante, ñuy saagante. Loolu nag defe naa ni professeur Massamba Gueye, ni mu ko tàmmee di defee, di jox nit ñi ay leçons, noonu la joxaate presse sénégalaise leçon ci ni ñu war a liggéeyee vraiment pour améliorer li nga xam ne mooy suñu développement, pousse ndaw ñi ci liggéey, pousse ndaw ñi ci génn leen ci ay saaga. Après, tardivement la ñuy soog a génne tur ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo nekk ci liggéey bu am solo boobu, ku mel ni Ismaïla Sall, nekk ingénieur, Issa Dieng, Aïssatou Sidibé nga xam ne jigéen la, ingénieur depuis 2021.
Am nay jigéen.
Mamadou Lamine Ndaw, Moussa Fall, Jean-Claude Joseph Badji nekk ingénieur depuis 2021, Massamba Sarré, Moustapha Diop, Khady Seck jigéen la moom itam, Djibi Mbaye, Ousmane Diop ak Maram Kane mi nga xamante ñëpp xam nañu ko. Mu nekk benn équipe te li ci gën a doy waar, jigéen ñooñu.
Lañu.
Nga xam ne li nekk ci seen kanam lu ñu war a defaat pour le Sénégal, kenn xamul nu mu toll. Ñu war a topp tey seeni ay vie, xool ñoom fan la ñu juddoo, fan la ñu jàngee. Am na ci ñoo xam ca kaw ga la ñu dëkk, ça c'est sûr. Du ñëpp def seen formation scolaire ci taax yi peut-être, wala États-Unis, wala France, wala faneen. Ñi dëkk ci kaw gi, ñuy dox di daje, di dajaloo, xam-xam boole leen, ñu jëriñ Sénégal. Nga gis ni bàyyiwuñu sa xel ci ñoom, xamuñu sax ni ñu tudd. Toppatoo wuñu leen sax. Te tey mu jaadoon kenn ku nekk ci ñoom ñu présenter les Sénégalais yi pour ñu nekk ay icônes yoo xam ne ay modèles la ñuy doon pour waa Sénégal. Malheureusement.
Saagante.
Ñiy saagante la ñuy xool.
Kese.
Ñiy nangu enquête police la ñuy xool. Ñiy dugg lu seen yoon nekkul la ñuy xool. Demuñu ci tool yi, demuñu ci élevage bi. Tey, Khalifa, dama toog ak benn mécanicien barki démb, àjjuma, non, astaghfirullah, jeudi ci guddi, jeudi ci guddi wala mercredi ci guddi. En tout cas semaine bi passé la. Mu may génneel boo taalee oto. Soupape bi, maanaam moteur oto de façon globale, benn pièce bu nekk ñaata yoon lay tudd turu Yàlla. Mu ni oto balaa moo tàkk dina tourner 6666 fois nombre baat Alxuraan. 6666 fois lay tourner soo ko tàkk. Mu ne mu may génneel ci moteur taxawaayu turu Yàlla Allah. Sadd bi nga xam moo ko sadd te moom jàppewu ko sadd, mu daf ko tudde Muhammad, bëggul mu féete kaw Yàlla, mais tubaab bi nee na def ko ay rassour, ay pion la ko def, pion la ko def. Mais waa ji da leen expliquer ci wàllu mécanique ni ngay génnee ismul jalaal, turu Yàlla, ci biir moteur oto, wan ne Yàlla mooy taal moteur, te moteur dañ ko bind ci turu Yàlla. Te ki ma lay wax jàngul, mais jullit la, mais jàngul Alxuraan comme ni ñu ko foogee, mais xam-xam bi mu am ci mécanique, maîtriser gi mu ko maîtriser, dem na ba day génne zikkar yi ci biir. Non, Xalifa, di la génneel ay turu Yàlla ci biir moteur oto ba may yéemu. Mën ko sa waay, foog ma def ak yow émission, Yàlla xam na ko. Foog ma def ak yow benn émission jibi. Nga xam ni ndaw yooyu nga xam ni tey boo amee problème sa oto, boo leen woowee wax leen ni oto bi réagir, ñu wax la lan moo ci am.
Xam lépp li ci xew.
Xam li ci am lépp ak li lan nga war a def. Yooyu doon ay fierté ci Sénégal, yooyu doon ay njàmbarte ci Sénégal. Fii ndaw yi ñu fi mën a wane, kenn xamul lu ñu toll. Kenn xamul lu ñu toll. Nga gis ay ndaw, man gis naa benn adjudant policier boo xamante ni bii adjudant chef bu police nationale, boo xam ne Xalifa, tey boo demee li muy bay ci raisin, li muy bay ci raisin fii Sénégal, non, fraise laay wax. Li muy bay ci fraise fii Sénégal, kooku toolam gis naa fa 24 variétés de nana yu bokkul, 24 variétés. Am na ci nana boo xam ne dafa fay ñu indaale ko ci avion. C'est un policier boo xamante ni bii tey ci ñiy def grande opération la bokk, du n'importe qui dans la police nationale. Mais ci toolam lay nekk ba nga foog ni kii, buñ la ne kii policier la, nga ni déedéet. Man dem naa toolam, def naa fa reportage ay yoon yoon, mais mënoo xam ne kii policier la. Ñooñu nga xam dañoo mat a wane, ñooñu nga xam ne ay modèle lañu Sénégal, te doon ay xibaar yu ñu mën a jot, yu ñu mën a joxe. Bàyyi métier tasum xibaar tënkuwul rekk ci ŋaññante ak jottali kàddu yu politiciens yi nga xam nekkuñ fi lu dul sikkal.
Et malheureusement loolu moom moo am Sénégal.
Et mën nañ ko, non, mën nañ ko weddi, Xalifa. Mën nañ ko dindi. Loolu, Xalifa, mën nañu ko dindi. Mais tey boo demee ci média yi, média yépp seen reportage yi changé nañ ko léegi ay débat politique. Débat politique yu mënoo am loo ci jàngat. Xam nañu ko de. Ñoo la ko gën a xam. Ñoo la gën a xam li jaadu ci réew mi, parce que ku ci taal télé, créé nga lu ëpp 50 émission.
Ak ay nit yoo xam ñoo koy def. Émission yi day bëri ba nga xam ni da ngay obligé sa employé nga jël chaque personne jox ko deux ba trois émissions yoo xam ne moom lay def. Mais tey loolu lépp la ñu jël éliminer ko lépp, du matin au soir, lépp politique lay doon.
Mais ndax du existence boobu askanu Sénégal, ñenn ci askanu Sénégal ñoom ñoo joué loolu?
Non, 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 loolu lañ leen jox. Sama yaay nee na am na lekk bu nit di lekk, séentu wu ci lu neex, njot bakken la ci séentu. Am na lekk gu nit di tiim, bu koy lekk séentu wu ci lu neex, mais njot bakken la ci jublu. C'est-à-dire que aw askan moo soxla ñu koy wax li xew ci dëkkam. Ci biir ki koy wax nag li xew ci dëkkam mooy sélectionné la muy wax, génneel ko lu baax. Mais bu fekkente ni bi jàpp nañu ni ki moom presse bi dafa jàpp ni askan wu médiocre la ñu am, da nga leen di jox la médiocrité, mais ça c'est très dangereux. Kooku mérité wu sax am rajo wala télé. Loolu dafa grave. Alors que rôle bi ñuy jouer maintenant mooy pousser nit ñi ci ay détails. Moo tax vraiment professeur Massamba Kane, Massamba Gueye, sama mag jooju, maa ngi koy nuyu encore une fois di ko ziar. Joxaat nañu leçon, jàngalaat nañu, waxaat ñiy xeex wàllu sibiru. Seen délégation bi ñu defoon dem Assemblée nationale pour présenter député yi nu ñu mën a boolee médecine traditionnelle ak médecine moderne ci teg Sénégal programme bu am doole boo xam ne day xeex wàllu sibiru. Xoolal professeur Daouda Ndiaye li mu def ci wàllu sibiru, mais tey buñ la waxee professeur Daouda Ndiaye lay wax un candidat malheureux.
Candidat ci élection, waaw.
Fàtte nañu li mu defoon ci wàllu liggéey, fàtte nañu ni mu honoré Sénégal. Fàtte nañu loolu. Alors ci loolu la ñu waroon a gën a dellu soit pour nit ñi xam personne bi mooy kan. Khalifa, boo demee université, am na ay laboratoire yoo xam ne boo fekkee ndaw yi nga xam ñoo fay liggéey, ay jeunes yoo xamante ni bii ñoo fay def ay recherche yoo xam ne da ngay xam ne Sénégal am na ku nekk, mais nit ñi mënuñu leen a xam. Même YouTube bi, boo duggee ci YouTube bi, maa ngi xool barki démb benn chaîne YouTube boo xam ni mu ngi tudd, benn émission boo xam mu ngi tudd xawma dikk au concret. Li nga xalaat jëmale ko ci lu concret. Defe naa daal su ma juumul ci turu émission bi quoi, su ma ci juumul lool lool lool. Noonu la demee. Mais waa ji, objectif am ci émission.